La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Alxames 20 fan ci weeru janvier 2022, umma islamique, rawatina yoonu murit, ñu ngi fàttaliku kenn ci góor Yàlla yi toppoon Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul, Serigne Darou Assane Ndiaye. Fii ci Touba, ci njiitu ki nga xam ne ni tey moo fi nekk xalifaam, Serigne Abdou Khadre Ndiaye, ñu ngi fàttaliku bis boobu di bisum ñaan ak fàttaliku góor Yàlla googu ak mboolem njaboot gi nga xam ne nii jot nañ ko fee wutu. Di bis boo xam ne nii dinañ ko dundal ci Alxuraanul Karim, xasaayit, julli ci yonent bi. Mboolem mbokki julliti ak taalibe yi aju ci kër gi bàyyi ko nañ ci ay gox yu fasantikoo ci réew mi bu bitim réew, rawatina ci dëkk bu tedd bi di Touba. Fii ci Daaru Njaay, di fi nga xam ne ni foofu la njaboot gi féete. Biñ xëyee nag, mboolem gox yi nekk fii ci Touba bàyyee ko nañ fi ñëw wuyu si. Dëkk bi mu ngi fees dell, foo sànni mbaatu mu tag. Lépp nag ngir fàttaliku liggéey ak jaar-jaar góor Yàlla googu di Serigne Darou Assane Ndiaye. Ci fàttali rek, bokkoon ci góor Yàlla yi nga xam ne ni dañoo toppoon Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul, di ko liggéeyal ba làq ngërëmam. Bis bi nag fii ci Daaru Njaay nañ koy dundale saa su nekk ci jàng Alxuraanul Karim, jàng xasaayit, julli ci yonent bi. Tàmbale nañ ko ci baas bu mag bi nga xam ne ni li ëpp ci xew-xew yi foofu la ñuy daje di ko waxtaanee. Ci loolu sax, ñi nga xam ne ni ñoo jiite lépp lu jëm ci Alxuraanul Karim ji ak xasaayit yi, fekk nañ leen fii, ñu daal di koy taxawu taxaw goo xam ne nii dina dëppoog ni nga xam ne nii noonu la ko boroom bëggee woon. Dundal nañ ko ci jokk ak mbokk ak ziar. Ziar yooyu nag ñu ngi ko tàmbalee ci kër ki nga xam ne ni tey moo toog ci bopp njabootug Serigne Darou Assane Ndiaye, di Serigne Abdou Khadre Ndiaye. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Mboolem jullit yi ak taalibe yi, rawatina nag ñi nga xam ne ni dañoo bokk islam ji, rawatina ñi nga xam ne ni dañoo bokk Serigne Touba Cheikhul Khadim, moo xam muy njaboot gi wala seex si, ñoom ñëpp nag ñëw nañ fii ci Daaru Ndiaye saafonteeg Serigne Abdou Khadre, waaye nag won ko ànd gi nga xam ne ni ànd nañ ko ci bis bi nga xam ne ni ci la ñuy fàttalikoo ki nga xam ne ni mooy seen yaakaar, Serigne Darou Assane Ndiaye. Ziyaar yooyu nag noonu lañ ko amale ci mbooleem wuntu kër yi nga xam ne nii dañoo aju ci kër yi, moo xam muy sët wala sëtaatu Serigne Darou Assane. Gannaaw njàngum Alxuraanul Karim moomu, xasaayit yi, waaye julli ci yonent bi, ñi nga xam ne ni ñoo di waa commission culturelle, di benn ci bànqaas yi liggéeyal Serigne Darou Assane, seeneb liggéey desul ginnaaw benn yoon. Ci ab exposition boo xam ne ni amal nañ ko, Serigne Cheikh Seck Maraxib dikkat naa ñu ci bu baax a baax wàccuwaayu exposition bi ci biir màggal gi.
Dañoo yëg ne ruux yi dañ leen a war a berndeel, moo tax ñu jël exposé bi di ci jàngale, tànn ci nag ñaari tomb. Mu mel ne tey tomb bi nga xam ne moom lañ ko jagleel mooy wàccuwaayu Cheikhul Khadim ci alxuraan. Alxuraan ni wàccuwaay bi mu am ci kanam Cheikhul Khadim, mooy ni mu ko dunde woon, ni nga xam ne noonu la Cheikhul Khadim fonke woon alxuraan. Mel na ne loola ren lañ moom lañ bëgg a jàngale ba ku bëgg a xam dëgg dëgg lan mooy féetewaayu Sëñ Tuubaa ci alxuraan, da ngay dellusiwaat ci exposé bi. Mboolem bayit yi nga xam ne tënk na ko ci, fexe nañ ba dajale ko, indi ko ngir wan ko mbokki jullit ñi.
Ci biir ay kàddoom mu ngi leeral taxawaay bu am solo bi nga xam ne ni commission culturelle ñu ngi koy am. Bokk na ci loolu, at mu jot ñu génne benn téere tudde ko kenn ci njaboot gi. Serigne Cheikh Seck gën na ci indi ay leeral.
At mu jot de dañuy tànn kenn ci jàmbaar yi ngir fàttali ne tout tànk yi ñi nga xam ne dañoo mel ne ñun, ngir ñu mën cee jànge. Ren nag ñu tànn kenn ci sëti Sëñ Daaru Xasan yi, koo xam ne waajuram Sëñ Daaru Xasan moo ko jur, muy Serigne Cheikh Maram Ndiaye. Sëñ Cheikh Maram nag daa mel ne li ren liñ ci bëgg a jàngale rek mooy bu ko tout tànk yi fàttali ko, mooy doomi Sëñ Fallou Ndiaye la. Sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo njëkk a toog xalifa Sëñ Daaru Xasan, doomam la.
Mooy doomam ji ko njëkk a wuute. Mi ngi toog 1924. Ci 1924 ci la Sëñ Daaru Asan nelaw, Sëriñ Fallou Ndiaye wuutu ko ci 1924. 1924 ba 1936 Sëriñ Fallou Ndiaye moo fa nekk. Sëriñ Fallou Ndiaye moom mii nag moo jur kii nga xamante ne moo di Sëriñ Cheikh Maram mii nga xamante ne bii na doomam la. Kon ñu jël ko, seen lépp dañ koo jëloon delloo ko ci alxuraan.
Te alxuraan, Serigne Touba da koo bëggoon lool, njabootu Serigne Touba gi bëggoon ko, ba taxoon Serigne Touba daan ne: rafaanil xuraan rafaan xafada man saahu taxadumi fan xafada. Alxuraan yëkkati na ma yëkkati goo xam ne day suufeel képp koo xamante ne bi yëkkati gi neexu la. Waaye nag moo tax njabootu Serigne Darou Assane gi fonk alxuraan, bëgg alxuraan, di dund alxuraan, ba nga xamante ne bii ne seen lépp alxuraan la.
Bis bi nag di bisu fàttaliku ak màggal, yaatal nañ ko ci mbooleem anam yi, lu ci mel ni bernde. Bu ñu nee bernde, ñii di waa Daaru Njaay kenn demul ñu des. Fii ci waañ wi fasantikoo ci ay section yoo xam ne ni dañoo bàyyi ko fu nekk ci Touba ngir ñëw nag feeñal seen yéene, waaye nag bay seen waar ci màggal gi. Amal nañ liggéey bu am solo ci turu Serigne Cheikh Mariamou Ndiaye mi nga xam ne ni moo jiite lépp lu jëm ci waañ wi. Gën naa dikk ak ñun ci waañ wi, naka lañ koy saytoo.
Ay sous commission la, ndax lu si mel ne commission waañu forage mi ngi si waañ yi, ak waañu Gédé, waañu Kër Bamba, Kër Wele ak Sura ak Jàmmagën ak Looyeen ak Dar Salaam Gédé ak section Taïf. Waañ yooyu mi ngi si waañ yi. Léegi noonu la tëddee, waañ yi noonu la tëddee. Mbana yi 200 mbana la, 200 mbana moom lañ taal fii. 100 mbana yi moom la ñuy séddale, yeneen 100 mbana yi moom lañ jël yóbbu ko kër kilifa yi. Kër kilifa bu nekk dinañ la yóbbul ñaar wala ñett. Am na ñoo xam ne xëy na leen yóbbu fa juróom wala juróom benn, waaye nag buñ sañoon kenn ku nekk ñoo lay jox lépp, waaye daanu dajul fépp, daanu dajul fépp. Buñ sañoon ñëpp ñoo leen yër lépp, waaye fii li ñu fi wax mooy kenn ku ne xam ne gis na mberne yi 200 mbana, kenn ku ne xam ne du caaxaan, ab xaalis moo koy def. Te ndaw ñi ko yor nii, kenn ku nekk boo xëy suba 6 heures 0 dina leen fekk, te bu 7 heures jot na fekk mbana yi yëpp leen koy raxas teg teg, xaar ñu jox leen ndigalu taal. Heure bu leen joxee ndigalu taal leen nekk si mbana yi ba keroog ñuy pare. Mbooloo mi nga gis nii nag, bala ñoo am jàmm faaw dañoo dem dëngale añ bi ba pare, raxas bool yi ak mbana yi, delloo ko fa mu war a dem.
Ci biir ay kàddoom itam fàttewul soññ benn yoon ñi nga xam ne ni ñoo bokk liggéey bu am solo bi ngir ñu gën a taqaat laxasaay yi, soobu sellal liggéeyal Sëriñ Daaru Asan, waaye jaare ko ci seen secteur bi lee.
Kenn ku ne xam ne amuñu kenn, yaakaaruñu kenn, bëgguñu kenn ku di Sëriñ Daaru Asan. Te ñun ñëpp nag yaakaar naa foofu la ñu yar. Kenn ku nekk war nga see mën a góorgóorlu bu baax a baax, kenn ku ne def sa kamtalaay kàttan. Heure boo xamee sëriñ bi joxe na ndigal, nga bàyyi ñëw wuy ji ndigal li sëriñ bi joxe. Heure bu sëriñ bi ne man ngeen a toog, nga dem toogi. Waaye nag li sëriñ bi joxe moom, kenn ku ne war nga ne fexe def sa kamtalaay kàttan. Muy daayira yi nga xam ne Yàlla dogal ne chaque samedi dañ koy woote, kenn ku nekk quartier ba nga dëkkee am na daayira boo xam ne moo ngi fay am. Samedi bi jot nga wuy ji fa. Loolu fa leen digal la njëkk a tàmbalee. Boo demee leen fay laaj, nga fexe ba joxe ko. Ñi nga xam ne Yàlla dogal ñooy yàllu wàllum organisation bi, kenn ku nekk liñ lay soññi mooy nga fexe góorgóorlu ci liggéey bi.
Gannaaw waañ wi, bernde yi dafa yaatu. Bokk na ci ñi nga xam ne ni ñoo yor lépp lu jëm ci wàllum café. Ñoom itam, ni ko yeneen wànqaas yi defee, seenam liggéey matale nañ ko ba mu mat sëkk. Moom itam ci ay biiri kàddoom, gannaaw bi mu dikkee ñun ci lu gën a yaatu ci liggéey bu am solo bi muy café gi ak la ca aju, niñ koy organiser ci màggal gi, soññu na nag mbooleem ñi mbokkal secteur bi ngir ñu gën a laxasu làq ngërëmal Sëriñ Daaru Asan ci café gi lee.
Commission bii nga xam ne mooy commission café ak jëwriñ ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal, ñooy saytu mboolem café gi nga xam ne moom la ñuy séddale ci màggal gi ñëpp. Bu mboolem buntu kër sëriñ sépp, café gi ñuy séddale fii mbaa mu ñuy segg fii moom lañ fa yóbbu. Ñoo ngi koy tàmbali le 19 bi lañ koy segg. Le 20 bi buñ xëyee dañuy servir rek séddale. Buñ xëyee, buñ jullee ba noppi, kër gu ne dañ fa dugal café. Buñ fa dugalee café ba noppi, gan ñi ñëw ñu dugal yóbbu ñi nga xam ne ñoo fi fanaan ñu leen ndékki. Gan ñi ñëw, gan gu ñëw yëglu muy fi ñu dalal gan ñi, fenn fu ne ñu yóbbu fa café. Noonu lañ ko organiser ci ni ñuy organiser woo ci màggal gi. Liñ mën a xayma mooy 100 kilos moom dinañ ko segg. Waaw, 100 kilos café dinañ ko segg.
Mbooloo mi ànd di liggéeyal Sëriñ Daaru Asan Njaay, waaye sopp ko fasanti ko ci ay secteurs yu am solo. Ñoom nag ku nekk yaa ngay bay sa waar na mu waree. Buñ jëlee misaal lu ci mel ni commission sociale, ñi nga xam ne ni lépp luy dimmal ak dimbalante ñoo koy saytu, waaye lépp lu jëm ci wàllum paj nañ ko defee nag. Bi ne suba la màggal gi, ci taxawal mayem deret mu am solo ci teewaayu ay docteur. Tey ji ci bisu màggal bi noonu loon ko amalee. Amal nañu lu ñuy wax consultation gratuite, maanaam maye ay garab waaye seet nit ñi seen wér-gu yaram te duñ ci fay dara. Kenn ci docteur yi nga xam ne ni mu ngi bàyyeekoo ci kër docteur gi di jéemul di docteur Dieng, gën naa dikk ak ñun ci nu mu gën a yaatoo ci seen teewaay fii ci màggaluk Daaru Njaay 2022.
Médecin chef district bi, docteur Ndeye Maguette Diop, moom moo nu fi envoyé vraiment boole ko ay médicaments Ambulance bi aussi si disponibilité, heure buñ soxlaa dan buñ amee yenn cas yoo xam si jar na évacuer ak yooyu, ambulance bi mi ngi si suñ disponible. C'est pas la première fois, ça fait des années ñu fiy teew. Depuis docteur Dieng ba léegi, chaque année daanaka plus de 10 ans ngi ñun ñooy ñëw fii nii comme couverture médicale. Mais aussi fekk fi tamit benn daayira boo xam si bu organisé wu la, dañuy sawar di ñëw fii chaque année parce que à chaque instant bu ñu ñëw rek dañuy xam ne dinañ fekk lépp pare quoi. Cas yi nga xam ñoom nañ fi gën a kii, li si ëpp grippe bi la. Grippe moom vraiment moom bari na luñ ko fi jàmbat, ay bopp yu metti, ay tension, ay estomac ak ay fatiguement. Yooyu cas daal pour l'instant nii moom lañ fi gën a bëri luñ fi taseel daal.
Consultation gratuite bi nag am na yeneen lu ci feeñ. Ñi nga xam ne ñoo di diabétique yi, cëral nañ leen ci turu Jóob diabète mi nga xam ne ni moo jiite association bi lëkkale mbooleem ñi am diabète ci diwaan bu Touba. Moom mu teewal leen fii, wax na bu baax a baax ci mbir mile ak seen teewaay fii ci Daaru Njaay.
Consultation boppam ñu ngi ko def ci wàllu diabète. Wàllu diabète bi ñoo fi def ay dépistage, seet nit ñi ndax am nañu suukar, waxtaan na aussi ñoom ci affaire diabète. Loolu moo doon suñu mission. Bi ñu dikkee aussi dañ fi ànd ak équipe de relais wu diabétique yi. Ñii ñooy suñu équipe de relais, mooy soxna ak sëñ bi nga xam moo toog, nga xam ne dañ fi ñëw spécialement pour loolu. Bi ñu defee dépistage bi ba noppi, Yàlla dimbali nañu, ñi fi jaar ñëpp dépisté leen, kenn amu ci suukar si jégg dayo ba nga xam ne mën nañu xel kii mën na am diabète. Alhamdulilah, loolu am na ci. Recensé nañu soxna yi, recensé góor ñi pour xamal pour recensé nañ leen. Nombre bi nag 82 cas, 82 la ñu recensé, loolu moo ci nekk.
Waa communication di ñi nga xam ne ni ñoo yore lépp lu jëm ci tasaare liggéey bi ci biir àdduna ak ci biir réew mi, jaarale ko ci rajo yi, internet yi wala sax way xarale yi. Ñoom itam kenn demul ñu des ci ak lëkkaloo boo xam ne ni amal nañ ko ak yenn ci média yi nekk ci dëkk bu tedd bi di Touba. Seen ab liggéey, Moustapha Guèye nekk ci bopp bi moo koy leeral.
Lu jiitu loolu sax, le 20 décembre ñu enregistré avant première bi nga xam si ne moom mooy ubbi bis bi. Loolu nag ñu ànd ceeg mbooleem média bi nga xam si ne ñoo ne ci local bi ak yenn yi nga xam ne ñoo ne ci biir réew bi yëpp. Loolu nag muy liggéey boo xam sax boo moo xam si depuis ñu ko tàmbali bu nga ni fenn fu nekk nit ñaa ngi ñu woo téléphone di ñu info, di ñu xam ne kat nekkuñu Touba waaye mel na ne ñi ngi biir Darou Ndiaye, parce que lépp loo xam si ne ñu ngi fi bu ko bàyyi ko rek soo ngoon jot ñu ngi koy am ci nam waree à temps réel. Loolu nag muy liggéey bu am solo boo xam ne comme soo communication lii ab door rek, waaye incha Allah li ñu fas yéene mooy bis bi sa heure bu accepté rek muy la 19 ba la 20 fas yéene ko direct ko lépp xëy soo bu ngoon jot lépp lu fi am lu ne mu bañ a ump kenn. Loolu nag ñu ngi ci sant bu baax a baax presse locale bi nga xam si ne ñoo nekk fii ci biir Touba ak yeneen médias yi nga xam si ne ñu ngi ci biir réew mi yëpp. Muy liggéey boo xam si ne daal sëñ Abdou Khadre yi boppam mi ngi leen ci sant leen jaajëfal. Xam naa daal ñu gën a fullaal, gën a jox gëdd lépp loo xam si ne dafa aju wàllum communication, ndax dañoo toll ci monde boo xam ne communication la. Donc loolu nag faaw rek ñu gën ko bàyyi xel, di jël ba pare di jël exemple ci yeneen réew yi wala ci yeneen i daara yi nga xam si ne dañoo bokk ñoom nekk fi biir Touba, bu bokk ñoom sa nekk ci biir réew mi, gis nañ leen seen taxawaay ci wàllu communication dafa am solo lool. Loolu nag maa ngi lancé un appel njaboot seen ak fu ñu mën a ci àdduna bi di ñu gis lépp lu ñu mën taxawaay ci wàllu communication yooyu ñu def ko, ndax bu ñu sañoon sëñ Abdou Khadir lu mu wax balaa mu 2 minutes fépp taalibe sëñ rek nekk di def ko. Loolu nag li ko mën a may mooy njox fulla ak fayda lii di commission communication.
Lii nag di lenn ci li nga xam ne ni jukki nañ leen ko ci xew-xew bu màgg bi nga xam ne moo am fii ci Touba Daaru Njaay, di bis bi nga xam ne ni ci la ñuy fàttalikoo góor Yàlla ga Sëriñ Daaru Asan Njaay. Leneen xew-xew yi ngeen mën koo seetaan ci ay bërëb yu fasantikoo. Di leen jaajëfal, di ñaan suñu borom taasuñ ci barkeb Sëriñ Daaru Asan, ci barkeb Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.